Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax tey jii ci suba teel bi, di amaat mbégte lool ngir wax ci lu jëm ci kàddug Yàlla, muy kàddug Aji Sax ji, kàddu gu wóor, te it muy kàddu gi nga xamante ni benn la, kàddu gi nga xamante ni moom la nit soxla ngir mën a dund, ndaxte mooy kàddu Yàlla gi nga xamante ni doomu aadama dafa ko soxla bés bu nekk ci dundam. Mbokk yi, bég nañu ci fi ñu toll ci njàngale mi, te ñuy fas yéene waxtaane lu jëm ci maanaam suñu gëmee lan mooy xew ci suñu dund. Bi njàngale mi weesu gisoon nañ ne Yàlla daf ñuy baal suñu bàkkaar, waaye tey tamit danañu gis ne bu ñu gëmee Yàlla dinañu àtte ni ki ñu jub, bu ñu gëmee ki nga xamante ni moom mooy Yeesu Kirist. Kon Yàlla day kuy sàmm kóllëre, Yàlla tamit lépp lu mu wax dina ko def. Kon tey dinañu jàng ci Rome saar 3 ay 28. Mu ne ndaxte danoo dëggal ne ngëm rekk a tax Yàlla di àtte nit ni ku jub, waaye du sàmm yoon. Lii la ndaw Pool wax. Mu ne ndaxte danoo dëggal ne ngëm rekk a tax Yàlla di àtte nit ni ku jub, waaye du sàmm yoon. Mbokk may déglu, lii la ndaw li Pool wax. Ndaw Pool mi nga xamante ni ku xamoon yoon bi la, bokkoon ci taarixa farisen yi, xamoon yoonu Musaa bu baax, doon ko jàng aussi, farlu woon ci lépp li nga xamante moo nekkoon kuréel gi nga xamante ni ñoo bokkoon ci kuréelu sëriñ sa jamonoy Bani Israël. Pool dafa daan sàmm yoon bi te daan ko tiitaroo ak kañu ak di ci bàkku ba di ci fitnaal sax ñi nga xamante ni ñoom ñooy taalibe Yeesu yi. Ndawu Pool moomu moo wujju walbati ko tasewoon ak Yeesu Kirist ci yoonu Damas gannaaw bi ko Yeesu Kirist feeñoo, waaye Pool mujj am ngëm gu rëy gu takku, ngëm gu koy may saa su nekk fit wu dëgër ak wax ak xamle xibaar bu baax boobu. Kon Pool gisoon nañ ci moom ngëm googu, mu nekkoon ci mu royukaay. Tey jii ñuy jàng ay bataaxalam, tey mu wax lu am solo, mu ne ndaxte dañoo dëggal ne gëm rekk a tax Yàlla di àtt nit ñi ko jub. Mu ne dañoo dëggal ne gëm rekk a tax Yàlla di àtt nit ñi ko jub. Maanaam loolu mooy dëgg gu wér gi fi nekk. Ngëm rekk a tax Yàlla di àtt nit ñi ko jub, waaye du sàmm yoon. Déedéet. Kon ngën ban ngëm lay wax? Maanaam gëm Yeesu Kirist mi nga xamante ni mooy benn pexe bi Yàlla tëral ngir nit mën a mucc. Ngëm googu rek ci la Yàlla mën a sukkandikoo ngir àtte la yow ak man ni ko ku jub, waaye du sàmm yoon. Ndaxte tey jii am nañu sukkandiku ci di sàmm yoon ngir jàpp ci seeni jëf yu baax la ñu mën a jubee ci kanam Yàlla wala ci la ñu mën a muccee. Waaye mbokk mi may déglu, déglul ma wax la ne kóllëre gu njëkk ga wéy na. Yàlla dootu sukkandikoo ci mukk ci kóllëre gu njëkk ga ngir àtte nit, ndaxte doomu aadama ci ay jëfam yu baax mënut a neex Yàlla, ci ay jëfam yu baax mënut a def coobare Yàlla. Waaye sukkandikoo ko ci doole Yàlla, sukkandikoo ko ci ki nga xamante ni mooy Yeesu Kirist mu musta bàkkaar, moom rek moo ñu mën a jubale fa kanam Yàlla. Ndaxte amul kenn ku mën a sàmm yoon bi, amul kenn koo xamante ni mën ngaa matal ndigali Yàlla tëral te doon ci xëtt benn, mënut a nekk jamono ji, même jamono ju njëkk ji sax, parce que doomu aadama moo mel noonu, dafa juddoo ci bàkkaar, te li nekk ci dundam lépp bàkkaar la fees del. Kon Yàlla ci boppam moo ubbi pexe jaar la ko ci Yeesu Kirist, waaye na la wóor ne sa ngëm mënu ca ñàkk, na la wóor ne sa ngëm mooy tax Yàlla àtte la ni ku jub. Nekkul nag na maanaam da ngay ku jub ku sell koo xam ne mosoo def bàkkaar, déedéet. Ñi ngi solo yaramu bàkkaar ba tey, tey di ay bàkkaarkat, waaye ci kanam Yàlla, Yàlla daf lay xoole ni ki koo xamante ku jub nga léegi ndax deretu Yeesu Kirist. Dootu la xoole te mukk, waaye day xool deret ji nga xamante ni moom la Yeesu Kirist fay ca bant ba ngir yow. Kon mbokk mi, na la wóor na bu fekkee yaa ngi jéem a sàmm yoon ngir jub fa kanam Yàlla, Na la wóor na tamit yaa ngi sonal sa bopp ak tàdde sa bopp. Yàlla xoolatul say jëf, Yàlla sukkandiku say jëf ngir at la, waaye mi ngi sukkandiku sa ngëm ci Yeesu Christ ngir man laa jubale. Kon laaj bi ma lay laaj mooy fan nga sukkandiku? Ndax da nga sukkandiku ci Yeesu Christ mi nga xamante ni fay na say bàkkaar ca bant ba te di la laaj ngëm rek, wala da nga bëgg a sukkandiku ci say jëf yu baax, jàpp ne foofu nga mën a jube, fa nga amee mucc? Kon na Yàlla leeral, ubbi sa xol, nga mën a xam ne Yàlla noppal na la, def na lépp. Yeesu Christ fay na sa bor ca bant ba, te tey jii boo ko gëmee di nga am mucc. Kon mbokk yi, maa ngi lay jox dig daje ba njàngale mii di ñëw, ba beneen yoon.